Magog mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen sante, jaajëfal leen, am mbégte dooraat ak yéen li nga xam ne moom mooy seen studio Solution TV ci biir studio Alaaji Sidy Lamine Niass. Ñu fas yéene nag waxtaane li nga xam ne rek mooy réew mi ñu bokk te mënuñu ko daal di tàqalikoo. Damay faral di wax ni réew mi moom, koo gis muy dem ci ak fu mën a bokk rek, ñaar da leen a tënk, muy réew mi ak diine ji. Loolu moo waral xeexoo, xuloo, ŋaayoo, lu mu bari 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 bari, bu ñu waxtaanee rek daañ déggoo, ndax dafa am ñaar yu ñu tënk yoo xam ni moom mënuñoo tàqale, muy diine ji ak réew mi. Tey jii nag ñu bëgg a waxtaane réew mi, dalal fi koo xam ni ku ñu miin xar kanamam la ci Walf TV. Buñ ko gisee dinañ xam kan la doon àndal ci Walf TV, incha Allah. Ñu waxtaanee nag ñaar: réew mi ñu bokk dinañ ko waxtaane, jàngat bi mu ci def dinañ ko waxtaane, waaye itamit li nga xam ne moom la Sénégal yi dëgmal dimanche, ñu ñëw ci beneen facette, ndax dafa am loo xam ne suñu culture la, ñun ñoo ko moom. Mais lu tax ñu sàggane ko, lu tax mu yàqu, lu tax ñu bari seexlu ko, est-ce que du mag ñi ñoo ci génn seen loxo, muy culture bëre? Ñu jàngat ci fi ñu jëm, lan moo nar a xew, ñaari xale yi daje, ban jàngat, pronostic bi mu ci def wala jàngat bi lan la, lan la ñu ciy wax loo xam ni tey ki nekk ci làmb ji mën naa am du ko réere, lan lay doon. Loolu yi lépp incha Allah bu nuyoo, muy Baye Mor nekk fii ci routier. Routier la ñu bari gënoon a miin, xam naa dinañ wax lu tax routier moo jàkkaarloog Walfadjri, Walfadjri yëpp xam ko, mu doon ànd ak Cabanaati ci yor yor. Baye Mor, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi biir ak biti réew.
Waaw, son yi bu ñoo ngi nuyu internet yi Solution TV. Waaye di ziare Alaaji Sandiogou Mbengue. Di la ziare yow mi nga xam ne yaa ñu dalal fii tam, Assane Mesere, ak ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi yëpp ba mu yëmb. Ku mel ni Serigne Fallou ak Alaaji Modou Diouf. Ñoo ngi ziar waa kër gi yëpp daal.
Macha Allah.
Waaw, di ziar bokki Sénégal tam. Comme na nga ko waxee ci waxtaan ci xew-xew bi nga xam ne réew mi fa la toll, muy situation politique. Daanaka mu doon loo xam ne lu bëri coow la depuis at yi ñu gën yëpp. Ci kaw nag xëy na ñu jàpp ne askan wi kenn ku ci nekk am nga ci sawal. Ndax nag réew bu yàqu faw am ay ndaw yu tàkku taxaw ngir jubanti réew moom. Te réew mi nag comme ndonnoo la ci ñun, ñun ñëpp war nañoo laxasaayu ngir bañ mu yàqu.
Macha Allah.
Loolu nag lu mat a waxtaane la.
Alhamdulilah.
Ñu ban cee dem ak xol jëm ci ak xel. Ndax dañ ne xol foo ko yebal rek mën na faa yàq.
Xol.
Waaw, xol. Mais nag xel moom mooy gindi doomu aadama ba mu mën a jëriñ boppam, mën a jëriñ keneen. Kon nañu waxtaan te woyofal xol yi, te ubbi xel yi xalaat ci.
Incha Allah.
Boobaa dina jëriñ askan wi.
Xam ne lépp ci réew mi lay des.
Lépp ci réew mi lay des. Waaw, loolu daal ku mu mënti doon rek am nga ci part de responsabilité.
Macha Allah.
Waaw.
Baye Mor, xamoon nañ ko ci Walf TV, nga jël nga fa doon def liggéey bu am solo, ànd kook Thiaba Dramé. Mu mel ni ci jamono boobu ku xam routier moo jàkkaarloo Walfadjri. Amul ku mas a jaar ci Walfadjri te xamul Baye Mor. Nga nekkoon en face Walfadjri, mu mel ni ku mas a jaar ci Walfadjri rek am lante nga ak moom. Ab diir nag dégguñu la, Baye Mor toog ne ci ruqam, lu xew?
Waaw, xam nga rek maa ngi nuyu sama sista bi.
Thiaba.
Thiaba Dramé, di ko ziar lu bëri bëri. Moom ak borom këram. Di wax ne rek àddina mooy tëddee noonu. Ndax dañuy wax ne lépp loo gis rek dafa am temps bu muy am. Am ay gis-gis yu wuute ñaare yu ci am. Waaye lu rafet rek moo mos a nekk suñ diggante te moo ci nekk ba léegi. Xëy na buñ la gisatul ci boor bi itam, yaa ngi fete ci beneen boor rek.
Alhamdulilah.
Waaye lépp lu rafet la rek. Waaw, ñu ngi ci nuyuwaale itam kilifaay Walfadjri yëpp.
Muy Cheikh.
Commencé ci Cheikh Niass, Alaaji Assane, ak mboole seen ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Tey nag bàyyi kon ñu bëgg a waxtaane ci point yi nga xam ne sàjjal naa la ko, muy dinañ waxtaane réew mi, waaye dinañ waxtaane incha Allah culture. Dama bëgg nañu njëkkee ko ak réew mi ñu bokk, te ma gis ni ku yittewoo ni réew mi doxee nga. Ñaari saa yu ma la ñëwee, su ma la fekkul nga nekk ci sa mbiri bopp, dinaa la gis nga takk say écouteur di déglu li réew mi di wax ak li fi xew.
Ok.
Waaw, léegi nag lu xew, maanaam réew mi, noo jàngatee affaire bu gaaw bi, changement bu gaaw bi, lu matul 10 at Pastef liggéey liggéey bu bar, bale ab système bu fi nekkoon pendant 60 ans, mën nga koo waxee noonu. Loo jàpp ni mooy liggéey bi gaa ñi liggéey ci 10 at, jëlee fi loo xam ne ci 60 ans lañ fi nekkoon, te ñoom ñu confirmer ko ci dimanche ji ñu génn?
Waaw, son bu loolu day liñ ci seetlu te jàpp na it loolu mooy li wër, mooy àddina buy dox day dem ba mu yàgg soppeeku day jot. Maanaam xëy na doxalin bi nga xam ne moom la suñu kilifa doon doxalee ak askan wi ñi nga xam ne moom lañ jiite. Te loolu nag yemul ci Sénégal, mais yaatu na, law na ba ci dënnu Afrique. Kon Afrique yëpp daj na leen. Mooy façon njiit yi ñu daan am, daa am nu ñu doon jàppee seen askan, yoo xam ne naam dinañ jéem a def lu baax, waaye day am yenn yuy manqué yoo xamante ne nit ki su koy manqué, même loo ko defal du ko gis.
Du ko gis.
Waaw, parce que loolu buñ ci seetloo xool ne président Macky Sall réalisé na ay kii yu bëri ci réew mi, wante taxul mel ni xoli Sénégalais yi mu mën a dugg si biir. Loolu nag ab jàngat la laaj. Lan moo waral loolu? Loolu nag bu ñu ko xalaatee mooy askan wi ni ñu taxawee. Déglu kenn mu génn muy Ousmane Sonko, nga xam ne moom moo nekk président parti Pastef. Mu doon koo xamante ne ni itam ñëw na di woo nit ñi ci yemale, di woo nit ñi ci ku nekk nañ jël akam jox ko ko, bu kenn jaay sa morom doole. Xëy na discours boobu dafa fekk askanu Sénégal di ci gis seen bopp. Parce que nit ki gis nga soo koy wax lu ko jege day gaaw a dugg si moom. Mais bu fekkee ne li nga koy wax daf ko sori, te loolu nimeku nañ ko boo xoolee tey ni askan bi xamee mbir yi, mooy mbir yi daf leen a sori woon. Mais bi mu leen jegee nag xam nañ ko beneen xamin boo xam ne bu fekkente ne da nga bëgg a continuer ca politique bi doon dox bu njëkk, nañ doon doxalee, bu boobaa du sotti.
Waaw, parce que ñu bari dañuy wax ne Ousmane moo yee xel yi.
Voilà.
Bari na loo xam sax ci wàllu kii, maanaam réew mi. Ousmane a tax nga xam ko. Yu bari xamuñu ko woon, ñun voté rek lañ xamoon. Réew mi lijjantiwuñu woon nu muy doxee ay constitution, ay institution, yooyu yëpp Ousmane Sonko moo tax Sénégal yu bari xam ko.
Waaw, dafa am benn erreur rek boo xam ne xëy na suñuy woy politique def nañ ko.
Mooy ñi jiitu.
Ñi jiitu, waaw. Ndax xam nga lan moo nekk erreur bi? Mooy sa adversaire bu ko gàttandoo ak sa xol.
Sa adversaire bu ko gàttandoo ak sa xol.
Sa xol, xam nga xol moom li ma wax day bëgg wala mu bañ rek. Te bu bëggee mu wala mu bañ rek, bu mu ci doon rek day ëpp. Du limité. Loolu nag bu fekkente ne nit ki dafa ñëw doon sa opposant, bu ko jàppee noonu. Xëy na noonoo gu metti googu ba dem ci benn guerre boo xamante ne ni ci ni mu ko mën a waxee diis kaddu gi diis na. Mais defante boo xamante ne ni dafay dem ba yow mi nga xam ne yow yaa amee woon responsabilité, yow lañ dénk. Parce que damay wax ne réew mi, kii ñëw di ko laaj du def fi gën, du def fi ab xam-xam, du maamam def ko fee faggul lu maamu keneen faggul lu ke ca des. Waaye nag boo xoolee yow mi osé ñëw ne damaa bëgg ngeen dénk ma seen réew, ñooñu fàtte seen xam-xam, fàtte seen juddu, fàtte seen dayo, dal di am yaakaar ci yow ne la waaw doy nga nu, kon ñu jiital la, jël tous les moyens jox la, di la déglu. Kon yow am nga beneen cër boo war a delloowaat askan woowu noonu. Xëy na nag cër boobu mooy des ñaare, te nit ki dafa bëgg ku ko yëg, surtout sénégalais dafa bëgg ku ko yëg. Dafa bëgg koo xam ne nii day taxaw ci ay kiyam, ay faratam. Mais nag bu fekkente ne da ngaa jàpp ne politique naxante la, naa la nax pour fexe ma toog fii, bu subaa ma seetaat neneen nu ma la mën a naxee. Loolu du nekkul loo xamante ne nii luy arranger mbir yi la. Parce que ñooñu bu ñu yeewoo ba xam ne lii ngay def nii kat suñu xel ñaaw na ci.
Waaw.
Te loolu moo dem ba daj fépp, parce que koo waxal ci mbedd mi, koo dajal boo waxee ak moom rek, bu la waxee di nga xam ne kii nelawul, xam ne lu xew. Kon yow bu fekkee ne da nga jàppoon ne xëy na politique boobu doon dox moom nga bëgg a continuer di ko doxal, da nga am mbetteel ci askan boobu noonu. Parce que du jox la saako ceeb wala jox la xaalis wala naa ñëw defal la dara pour ëllëg rek moom mën la exploiter pour toogaat fi. Moo fi toogaatee fàtte la. Loolu nit ki boo ko ci naxee tey, naxaat ko ci, boo ko ci naxaat ñetteelu yoon.
D'accord. Kon mu mel ni bu njëkk gars yi dañ daan yor ceeb, yor dëwlin, yor enveloppe, ñëw ni la ko jàpp ni la voteel ma. Léegi nga jaay leen réew mi ci saaku ceeb ak dëwlin ci diiru 12 at.
Waaw kay.
Léegi nag mu metti ngay fekk yow jaayoon nga réew mi ba pare.
Mu nga ko.
Yow loo gis yow, parce que kii dañ la jaay ma.
Voilà.
Nga jaay ko ci lii.
Waaw, léegi loolu moo indi jafe-jafe bu mag, parce que xam nga tey su fekkente ne nii li ñu bokk, parce que dama ne réew des maanaam desul politique ci poos. Soin bu su fekkente ne damaa jóg rek di ñëw di la jox, dañ ne lam bi joxe ku ko ubbi doo ko tëj. Parce que mënuloo dajal. Kon da ngay seet li nga xam ne moom la ñëpp bokk, nga jublu ci loolu. Saafara ko.
Waaw.
Ki nga doon nax ci saaku ceeb wala benn enveloppe, mu di ko yóbbu, bu demee bala ko gisati mu toogaat 5 at pour di xaaraat loolu ngay dikkaat. Kooku dem na, doomam feebar na wala jabaram wala moom si boppam mu dem hôpital. Jànkoonte fa ay jafe-jafe yoo xam ne la nga ko doon jox wecciwul dara ci moom. Te pourtant la nga dajale woon di ko joxe, su fekkonte ne dem na fa mu war a dem, kooku bu demee ca hôpital ya dana fekk la mu fa war a fekk. Bu demee ca école ba, doomam bu fa demee dana fekk la mu fa war a fekk. Mais ak yeneen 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 yoo xamante ne ñu ngi ci réew mi. Loolu nag soo jiitee ay nit, da ngay xam ne ay nit nga jiitee. Xel bi nga am di ci xalaat moom la ñu am. Kon da ngay jàpp ne Yàllaa la nettoo li mu la jox, waaye du ngeneel.
Du ngëneel.
Waaw, nit ñi itam nekkuñu rek dañu fanatisme rek topp la. Déedéet, dafa am kenn ku ci nekk dafa am looy xalaat. Ba tax mu gis, parce que parti yi ngay dégg fii yëpp, ku ci nekk am na tur boo bàkk boo askanale sa bopp. Waaw, parce que bu ne socialiste, ñooñu social la ñu bàkkee seen bopp. Waaw, su fekkente ne yow ci social ngay nekk di yëngatu, nga jiite réew lu toll ci 20 ans wala 40 ans, nga gis ne réew moomu ñi am dañuy gën a yokk, ñi ndool di gën a ndool.
Te nga ne yow da ngay social.
Te nga ne social nga noonu nga tuddee sa bopp yow, maanaam loolu mooy sa slogan. Waaw, xam nga loolu mënoo ko tekki ci kanamu nit ñi. Voilà, léegi yooyu boo ko toppee beneen ba noonu lay toppee. Waaw, nga ne démocratie, démocratie mooy nga nattu askan wi, xool leen ba xam fan la seen yitte gën a jublu, fan la seen bëgg-bëgg gën a nekk. Nga xool ñooñu, nga fexe ñoo leen satisfaire. Waaye nga jël loolu ne loolu nga woowee sa bopp, nga xëcc lépp jëmale ci sa bopp. Yow koo àndal mu ngi gën a am, koo àndal mu ngi gën a riche. Léegi ñeneen ñi ci des di gën a pauvre. Nga fàtte ñi nga xam ne ñoom ngay delluwaat ci ñoom. Parce que dafa am benn waxtaan rek bu mu ci waxtaan ak benn waay, ma ne ko su fekkente ne ci jamonoy diggante Ousmane Sonko ak régime bi jàll, Macky, président Macky Sall. Waaw, nga xam ne da ngeen nekk ci combat boo xam ne combat bi bu fekkee da nga toog xalaat ci sa xel rek, di nga naan combat bi ma dugg man lan laa ciy wut. Parce que nit ki tam bu fekkee ne dafa soobu ci dara, day xool ban avantage, ban njëriñ la ci war a am. Mais boo xoolee réew mi yàqule na ci, nit ñi rolu loru nañ ci loo xamante ne fa muy mujjee mooy yow mi jëloon combat boobu noonu, fa muy mujjee ak yow mooy nit ñi génn si yow. Te pourtant loolu yëpp mënoon nga ko arrêté bala muy noonu ak foofu. Moo tax ma ne ndax ñi lay war di jege di la wax du ne question ne nit bi mooy mel noonu. Mais da ngay dem a dem ba day maanaam li ñuy wax système bi dañ lay wër di ku nekk di indi ay intérêt. Nga xam ne loolu lay sàmba daanaka day fàtte askan bi. Naa la sañ nga ko, mën nga ko, kii def ko nii, def ko nii, def ko nii. Te xamoo ne sa noon booy dem ci moom, da ngay yàkkamti ba ndëgg sërëx yi nekk sa digganteeg moom doo ko gis. Moo tax ñu ne xol de su ko yebal ci sa noon. Te saa boo woññee say noon ñu yokk. Ndax boo nee diw def ma noonu rek, képp ku sopp ku noonoon soppeem rek commencé na laa bàyyi xel. Kon yooyu yëpp nag li ci nekk mooy noonu waruñu, réew mi dafa ndaw. Te ñun ñëpp ñoo bokk. Kon ku ci nekk responsabilité bi nga am, da ngay xam ne man dama ñëwoon laaj askan wi ñu jox ma ci njëkk ak teraanga. Élection morom dafa am droit bi ma amoon laaj. Su askan woowu jàppee ne kii lañ gën a yaakaar ni yow, wala boog mbir mi jeex na ci yow, mu ngay dem ci kee, rafetal ko. Ndax loolu mooy tax ñu mën a dekkaat ci réew mi. Kenn du toxu, kenn du dem fenn, te kenn ku nekk di nga am jàmm.
D'accord. Léegi foofu itamit dina ma xaw a jaaxal, parce que Ousmane Sonko dafa ñëw indi politique bañ a joxe xaalis, fu muy dem ni yéen a may jox, aw ma lu ma leen jox, il faut ngeen teg ñu teg, maanaam ñu ànd dem développer réew mi, pas ñu ànd pour développer ma. Mais ci biir loolu ñu gis ne ay nit yu ko roy, mais seenu doxin dafa xaw a wuute. Après nag loolu nga may jàngatal mooy Ousmane moom depuis que mu avancé ba léegi, chaque jour day teg ay jéego di yéeg. Léegi mën nañ jël ku mel ni tey Papa Djibril, mën nañoo jël ku mel ni keneen, mën nañoo jël ku mel ni Anta. Mais ñooñu bi ne sarax ci politique moom jël discours bi Ousmane discours, dama gis ne chaque élection dañuy gën a perdre ay voix. Lu tax ñu jël voix bi Ousmane jël, Ousmane réussir ko, ñoom réussir uñ ko?
Waa, xam nga lépp loo gis nit ki daf koy préparer. Bu ñu demee ci côté mbiru Pape Djibril, man dama jàpp ne dafa dugg ci politique te xëy na xalaat li mu war na xalaat dëgg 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 defu ko. Ousmane Sonko boo gisee mu réussir li mu réussir, ci seetlu dafa xool doxalin bi nga xam ne ñi fi jiitu woon ñoom lañ doon yore, mu xool fa nga xam ne fa la seeni fay nekk. Waaw, mu ñëw jaar foofu noonu di fa waxee. Bu waxee askan bi dañ koy gaaw a dégg, bu waxee askan bi dañ ciy gis seen bopp.
Newul ni dafa neexal kenn muy ñëw, mais yow yaay sa bopp moo lay yóbbu, parce que yaay xoolal sa bopp ba xam ne li muy wax gis nga ci sa bopp. Loolu nag dafay tax nit ki mën a jël alalam ñëw jox la ko, parce que day gëm li nga koy woo ne lii su ma ci wuyusee danaa ci am njëriñ, mais dina am njëriñ. Voilà, day ni gën a neex a dégg ki nga xam ne daf lay digg rek, te li mu lay dégg digg doo ko gis. Te toujours ngay gis yeneen yoo xamante ne day tey xel. Maanaam yow da ngay def dara lu ndaw, ñu jël la teg la benn place. Keneen def loo xamante ne nii yeyoo woon na ñu teg ko ay daan, kooku ñu bàyyi ko muy doxee nu ko neex ci askan bi. Kon léegi da ngay xam ne man kat kon dafa mel ni ak yelleef bi ma am ñu ngi koy salfaañe di ko jox keneen ngir xëy na diw la tudd, wala lii la am, wala fii la toll, ndomb ak tànk gi lañ ko takkal. Loolu su demee ba Ousmane Sonko bi mu xoolee ne moomeelu askan wi ñu ngi koy saax-saaxee ci lu jaarul yoon, mu ne lii kat bu ma ko waxee nit ñi nañ ko dégg. Encore nit ñi jot seen àq ci réew mi. Ñëpp toloo. Kenn ku nekk jàppe sa bopp ni sa moroom. Loola mooy tax nit ki di gis boppam ci li ngay wax. Kooku nag bu la bëggee topp la ci loolu, keneen koo xam ne amul dimension boobu noonu dafay yaakaar ne kii dafa fanatique wala am xelam moo matul. Te loolu dégg nga ko, wax nañ ko fi ba tàyyi. Léegi bu ñu dellusoo ci ñaar ñi nga wax nii. Ndax li tax li ñu jaaxal mooy ñoom ay xale lañu. Te xale yi dañoo war a xam discours bi nga xam ne moom la ñu fekk ci mbedd yi, moom la ñu fekk ci marché yi, moom la ñu fekk fu nekk. Ñu doon beneen génération boo xam ne dañoo ñëw pour war a andi lu bees. Mel ni dañoo war a changer système politique bi ñu doon doxalee. Léegi ñoom lu tax réussir ñu loolu? Loolu nag ay kii yu bëri la yu ñu mën a jàngat.
Jàngat.
Waaw, parce que tey bu fekkonte ne xëy na dañu ne dañuy moytu Ousmane Sonko pour bañ a def les mêmes choses. Mais du def les mêmes choses. Yow li nga xam ne amal na njëriñ askan bi te ànd ak suñu aada, ànd ak suñuy bëgg-bëgg, loolu su fekkee ne foofu ngay waxee, nit ñi nañ la mën a dégg. Mais su fekkente ne rek da ngaa ñëw bëgg a contrecarrer rek tax nga dem fekki langue boo xam ne ñooñu nit ñi am nañu beneen gis-gis mën a am ci ñoom. Parce que tey dafa amoon rek benn façon groupe bu fi nekk, ñoo yore rek, ñoo war doxal, ñoo xam. Da ngay dem ba ñu la naan waa kii fu mu jaar, ñoom sax dal na leen. Bu ñu jëlee nguur gi, dégg nga ñuy wax ne waaye ñii amuñu expérience.
Waaw, ay xale lañ.
Ay xale lañu, du xamuñu état. Mel ni affaire bi dafa nekk loo xam ne rek dangaa war a ñëw soobu ci benn kuréel, ñu tàggat la ca nañu bëgg nga mel ni. Parce que dama bëgg xam ne mbër mu ndaw su ñëwee fekk mbër mu mag, clé yi nga xamante ne yu bees la. Yoo yu bees la yu génn. Du bëgg yooyu mu xam yooyu. Moom day bëgg fa mu nekkoon mu nekk foofa. Voilà, parce que loolu moo leen di arrangé. Kooku li mu xam, li mu de nekkee woon ci terrain bi rek, loolu la lay bëgg a jàngal. Léegi nag loolu yow soo ko jëlee, mooy li ñu la naan dangaa def formation politique. Ñi nga xamante ne tey boo xoolee élection yi nu mu mel, li mu wone mooy ñi jaaroon ci parti yu mag yooyu, ñu ne ñii seen xale ba seen mag foofu lañ ko def. Boo xoolee ñoo gën a déggoo di ak askan bi. Ñoo gën a ñàkk lu ñu wax askan bi. Ndax da nga ciy toog di déglu nit ki, ndax ñun ñëpp Sénégal la ñu bokk, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Kon amuñu fu ñuy def xaj ak seen. Mais nag ni ñu mën a def mooy bàyyi xel ci képp kuy wax ñu lay déglu. Ndax li ngay wax amal na njëriñ askan bi wala amalu ko njëriñ. Dañu wax ne yar ak teggin. Suñ la déggee ngay waxee nen ni dañ naan kii kat audience bi mu am ba mën di waxee ni ak askanam. Sóoraale wut kilifa yi, sóoraale wut mag yi, sóoraale wut ndaw yi nga xam ne ëllëg war nañ koo roy. Kooku kat ndax di nga ko wóolu dénk?
Wax nga dëgg de.
Doo ko wóolu dénk. Parce que dénkaane nag fa la fa nga wóolu.
Dëgg la.
Kon yooyu yëpp ay mbir la yu ñu war na jàngat. Moo tax ma ne ñoom seen discours li tax mënta jàll. Loolu ñoom peut-être li ñu ko xam ne moom la ñu dund ñoom ak askan bi, ñëwuñu jéem a wax ci loolu, dañu ñëw jéem a def combat seen diggante ak Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Waaw, loolu nag boo ko bëggee def moom dégg nañu ko ba pare, yow déggaguñu la. Yow soo bëggee ñëw soobu ci combat ak moom, boo moytuwul say dong moo ciy ruus.
Macha Allah, foofu la bala ñoo ñëw carrément dinañu jàngat li nga junj ci biir, parce que nee nga am na ñoo xam ne dañoo jaar ci école de politique, ñu jàng leen formation, ñu xam ni ñu waxee nit ak ni ñuy politiquer daal ba convaincre ay nit. Ci biir loolu ñu gis ci koo xam ne yàgg na ci, nee na moom sax def na formation bi ba am na xam-xam, muy Barthélémy Dias. Barth, man ci li ma xam, mën naa am nag li may wax di ma corriger, peut-être yaa may gën a maîtriser politique bi. Muy Barth, musuma gis élection yu mu dem gagné, musuma gis élection yu mu dem ci élection yi moom am ci ndam.
Lu dul bi mu gañee mairie bi mu nekkoon, mooy fi mu kii woon Ndiaga Diouf.
Waaw.
À part boobu, élection yi ma xam yépp daf ko perte. Bi mu gañewaat mooy bi mu ànd ak Ousmane Sonko. Keroog bi mu tàqalikoo ak Ousmane it la commencé waat di perte, ba bii nga gis muy gën a wàcc. Loo jàpp ni moo tax Barth doon ànd ak Ousmane di gañe, après muy pertaat di gën a wàcc, baaram di gën a wàcc, lu xew?
Waaw, xam nga li di àddina, Yàlla daa am nu mu koy dogale, nu muy seddalee mbir yi. Maanaam boo dajeek borom jamono nga neexook moom, mooy gën a yomb ci yow nga wuuteek moom.
Borom jamono.
Borom jamono. Jamono nag day am koo xam ne révolutionnaire lay nekk. Yàllaa koy andi ci askan.
Waaw.
Loolu aw askan du ko bërile comme genre yu mel ni Ousmane Sonko. Loolu nañu gis ne dogalu suñu borom la. Ñun ñëpp bëgg nañu ko, ku nekk bëggoon nga mu nekk yow, mais nag Yàlla ci moom la ko dogal.
Dëgg la.
Voilà, loolu su amee nag, leen li ci des mooy moom la jiitu woon Ousmane Sonko, mu awoon yoonu boppam, am parti, nekk toppoon ci ginnaaw Khalifa Sall. Loolu mooy responsabilité bi gën a mag ci Barthélémy Dias tey, fi mu war na toll ci politique ak fii mu toll.
Mu toppoon ci ginnaaw Khalifa Sall.
Waaw, bi mu toppee ci ginnaaw Khalifa Sall, nga xam ne dafa militer ci benn parti bu mag muy Parti socialiste. Cadre bu nekk jaar fi, boroom xam-xam bu nekk nekk ci. Khalifa Sall nekkoon njiitam, ndax moom la àndaloon. Am na yu bëree bëri yoo xamante ne nii waroon na koo roy ci moom.
Ci Khalifa.
Ci Khalifa, mais doo ko gis ci moom parce que.
Comme Yàlla.
Waaw, xam nga dañ ne sëriñ bi, boo nee man kat taalibe diw laa, war nañu bu ñu gisul léppi sëriñ bi ci yow, ñu am lenn lu ñu mën a mandargaale.
Ci ay jikko.
Ci yow, ci ay jikko, ci melokaan, tempérament. Loolu dañ ko wutale trop. Te su fekkee ne da ngay wuut, danaa la koy wuut, da ngay neex deret, da ngay xam discours bu responsable.
Effectivement.
Mais loolu bokk na ci ay faayam.
Ay faayam.
Mooy moom léppam xadar la. Waaw, mënta discours.
D'accord, maanaam du lépp xadar lañ koy wutee.
Déedéet, surtout ay nit. Sooy bu dama lay won ci melokaan, parce que dañuy wax nit nan lañ koy nattee. Soo seenee nit mu ñëw, dañ naan nit a nga nele, ndax am na taxawaayu doomu aadama.
Waaw.
Bu accès ba accès ci yow, nga xam ne nit ku civilisé la. Mais waxagul.
Waxagul.
Parce que gis nga ko, ku correct la, ni mu soloo, ni mu taxawee, nga xam ne ku civilisé la. Waaw, bu commencé wax nag nga xam kan la.
Nga xam ndax nite na wala.
Nite na wala nitewul. Kon foofu la nit ki di war di jëkk a defar ci boppam. Képp koo xamante ne danga osé di jiite ay nit, la nga war a jëkk a defar mooy sa jëmu bopp ji. La nga war a jëkk a defar mooy naka ngay communiquer ak ñi nga ñooñu ngay jëflanteel.
Effectivement.
Ndax nit ki moomuloo ko, soo ko moomoon sax santuñu la nga waxee, maanaam bu nekkoon sa jaam la ba jaam di xew sax, sartuñu la nga di ko waxee nen ni.
Dangaa war a nooyal sa kàddu.
Waaw, ndax lu tax mooy li muy def xolam a koy jëkk a nangu mu doog ko def.
Waaw, ndax dafa mel ni Moussa de moom ba muy dem ca Firawna, Yàlla daf ko wax, wala boog dafa ñaan: rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Waaw kay, xam nga leeral na loolu, ñaan na Yàlla ci mën a taxaw ngir mën a def communiqué bu leer, boo xam ne ki muy waxal dana dégg li mu koy wax.
Effectivement.
Waaye da ko noonu xawlan layyinan.
Wallaay wallaay.
Na nga wax ak moom wax ju teey.
Donte ni kàccoor la.
Donte ni kàccoor la. Kon loolu li muy tekki mooy, ndax Moussa daa juddu yaroo ci palais bi.
Waaw.
Kon day doon doomi buur. Xamul woon tumranke.
Déedéet.
Mu nekk fa benn doom. Léegi kon kooku enfant gâté lay doon.
Waaw.
Mais Yàlla mu nam na ci moom mu nekk bu yonent. Kon du ko bàyyi foofu noonu, ndax kon du xam coono. Moo tax mu def sabab boobu ba Ba mu génn.
Ba mu génn. Effectivement.
Ba mu génnee it, dañ ko ne da ngay tarbiyewu pour doog a mën a doon njiit.
Est-ce que.
Maanaam Moussa mën nañ jàng ci àdduna, xisa Moussa rek doyoon nañu jàng àdduna lépp ci foofu.
Wallaay wallaay.
Mu génn gàddaay, dem ci Abu Madiana. Ba mu fa demee, lu mu fa nekk ab sàmm.
Sàmmi, wallaay.
Kon pale ba mu nekkoon la lañ defoon ci moom, ñu ngi koy dindi ci moom. Mu war a dund beneen dund bu wuute ak ba mu doon dund ci pale bi.
Nekkaat daa war a nekk président ëllëg.
Dafa war a jiite ji.
Waaw.
Te ku war a jiite nag war naa am fu ñu ko jaar xamal ko mettit.
Effectivement.
Mu souffrir. Ñu defaraat ab yaram.
Foofee la tarbiya woo ba am fa. Ne 8 at, ñi ne 10 at.
Waaw.
Contrat ba 8 la woon.
Waaw.
Waaye noonu ko boo ko méttalee 10, boo complété 10 moo gën a rafet.
Ndeysaan.
Waaw, ñu may ko soxna. Gis nga ba mu jógee foofu rek ci ngërëm loolu, li loolu it day won ne nit bu mu jàpp ne moom rek war naa mën a jóg demal boppam. Nit faw nga am foo jaar. Loolu sabab loolu sunu borom moo Ku la jàppale.
Faaw nga am ku la jàppale daal. D'accord.
Waaw, maanaam di nga nangoo am kilifa. Ndax kilifa googu mooy def ci yow. Xam nga amoon na kilifa fii, mais kilifa gi mu amoon fii kilifa gu kàccoor la.
Waaw.
Firaw na.
Waaw.
Waaye nag kilifa ga muy fekki fale, kilifa gu yiw la. Kooku di ko xool, di ko nat, di ko nat ba mu doy ko, mu may ko doomam. Waaw, ba mu jógee ci ngërëm boobu nag di ñib si, fa la ko suñu borom feeñal.
Allahu akbar.
Fa la ñu ko joxe kii yonent bi.
Nubuwa gi.
Nubuwa gi. Fa la ko yëggi ci boppam. Kon loolu dafa nekk loo xamante ne nii lu am solo la, lu nit di war di bàyyi. Ndax buñ gis nga xise yooyu suñ koy nettali, nettali wuñu ko rek Hasard.
pour hasard nii.
Dafa am fooy toll jàngee fa.
D'accord, kon daal yaa ngi tolloon ci Barth daa war a defar communication ñi muy waxal ak ñi muy jëflanteel. Parce que ku soxla nit ñi da ngaa war a nooyal.
Da nga war a nooyal. Fat fat fajul dara. Soo bonee maa la gën a fa ngay jëm mooy gën a suufe ka ngay waxal.
Waaw.
Am na yu mënta jàll, yu amul teggin pour jàllale ko ci antenne bi.
Dëgg la.
Mais saa boo nee maa la gën a.
Waaw, day tax loola gën a.
Fa ngay daanu ji.
Waaw, dëgg la.
Mooy gën a yées.
Wax nga dëgg de, macha Allah.
Kon nag yooyu noonu dafa bokk ci loo xam ne nit ki daf ko war di xalaat. Moom nag dafa am loo xam ne côté boobu noonu dafa am lu bëree bëri lu mu ciy perte. Maanaam nit ki day mën a am lu ko metti sax, mais mu bañ ko fesal ci kanamam.
D'accord.
Bañ ko fesal ci ay waxam. Dafa am foo xam ne dafay laaj tey nga ñëw xaw a gaynde gaynde lu tuuti.
Waaw, comme Ousmane ni muy def.
Waaw, xam nga Ousmane dégg na ci jëfin ni ko ci campagne bi rek. Xam nga ne na attaqué nañu ma. Attaqué waat ma. Attaqué waat ma. Di ngeen waxul. Mais bi mu bëggee ëpp nag, la mel ni ku mer. Xam nga mel ni ku mer mooy wax ne lii mu ngi ëpp, xool leen ko.
Waaw, foofu sax mën naa jëfandikoo ana nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anf.
Mu nga parce que tam responsabilité nga am ci ñi topp sa gannaaw.
Waaw.
Te képp koo xam ne demoon nga ca, moo xam mitin la wala lan, ñu gaañ la ca, boo delloo ci say bokk dinañ la ne ah waaw, yaa ngi topp kii, kii sax mënu la aar. Kon kooku noonu moo amee responsabilité nag, ndax mooy leader bi.
Effectivement.
Kon war ngaa ñàgg ñi nga àndal ba du ko jóg rek song leen. Wante nag wax bu responsable. Ba mu jógee foofu noonu, xam ne wax naa de, wax ji kawe na. Dégg ñi may waxal dégg nañu ma. Askan bi dégg nañu ma. Kilifa yi dégg nañu ma. Kon nag naa dellusiwaat nag ci xawalan lay nan.
D'accord. Avenir u Bougane lan la ci politique? Parce que yor na rajo, yor télé, yor journal, yor groupe de presse daal ci gàttal, mais Bougane daal musul dem ci élection. Bougane mus a doon maire, mus a doon député, mus a nekk ministre. Bougane mus a dem ci ay élection, maanaam demal boppam. Avenir am lan la?
Waaw, ñoo ngi koy ziar, suñu mbokkum taalibe la.
Waaw.
Waaye moom it dama am lu ma jaaxal ci moom.
Mooy lan?
Ndax su fekkente ne dangaa bëgg politique, politique aayul. Kenn ku ci nekk sañ nga am nga sañ-sañu nii laa gisee réew mi, nii laa ko bëgg a yore, dinaa dem ci askan wi laaj leen seen baat. Waaye nag bala lay jiitu loolu nag daa am lu ko war a jiitu. Maanaam doo xëy rek ne tey dama am ambition, damay dem def lii. Da ngay tëju ay at di ci xalaat, di xool doxalin yi, di xool doxalin Waaw, dooy det mer ngemb du ub làmb.
Doo mer ngemb.
Kon da nga am noo war a def lelu.
Est-ce que
Di xool ku bëgg a jëm fii, yan bagage nga soxla, nan nga war a mel, ban comportement nga war a am. Parce que moom dafa ñëw doon yëngu ci mbirum média, walbate ko waat di élargir loolu, ba commencé di taxawal yeneen société. Kon nu jàpp ne moom dafa ñëwoon pour natt boppam.
Waaw.
Ci fi nga xam ne xëy na fi la jàpp ne fi la mën a liggéeyale réew mi te mu doyoon ko sekk.
Muy fi mu nekk nii.
Mooy fi mu nekkoon.
Waaw, muy média bi.
Waaw.
Doyoon na ko sëkk.
Doyoon na ko sekk pour mu liggéeyal fa réew ma.
Soo bëggee dajale, boo bëggee dajale nag, du sotti, ndax bagage yi tax nga war a mën a dajale du daje ci yow. Dégg nga bu baax li ma la wax?
Dégg naa la.
Waaw, ndax moom li ñu seetlu ci moom depuis mu duggee ci politique ba léegi, gisuñu lenn lu ko politique jëriñ.
Waaw, def na ni politique indi la ko.
Non, gisuñu ko.
Day perte au contraire.
Waaw, gisuñu ko. Li muy perte moo gën a garaaw. Ndax du perte xaalis, mën nañ ko Liggéeyaat, mais valeur bi nga amoon.
liggéeyaat. Ah, ay valeur lay perte.
Waaw, loolu lañ gis ne moom lañ la seetlu. Moo tax dama toog di xalaat, est-ce que ndax moom mu ngi xalaat, mu ngi nat bi muy déparé dugg si lii ba léegi, fi mu ko yóbbu ak fan la jëm ak moom. Parce que nit ki nag soñ bu ak lu mën a am, nit dafa war a sàmm boppam.
Waaw.
Dafa war a sàmm boppam.
Waaw. Li mag ñi daan wax, wattul sa bopp.
Wattul sa bopp. Waaw. Ndax xam nga nit ku ñu respecté, ku ñu joxoon cër ci réew mi.
Wallaay wallaay.
Ku bëri woon ñu ko fonk.
Te mënoon naa nekk nit ku fort ci Sénégal.
Waaw. Te loolu métti ñu, ndax métti nañu, parce que lu tax mooy yaa ngi gis koo xam ne mu ngi jëm ci lëndëm boo xam ne moom li muy gën fi muy jëm day mel ni xamu fa, te amul ku ko mën a wax ne ko déet, du nii. Parce que combat yi muy dugg yëpp, da ngay gis ne daanaka da nga naan lu ko jar.
Waaw, lan moo ko animé?
Lan la? Waaw.
Waaw.
Parce que tam ku nekk am na droit laaj de. Réew mi, waaw, jégalewuñu ko ñii ma la ñee. Mais dañ ne kenn du dajal yëpp.
Wax nga dëgg de.
Kenn ku nekk am na foo mën a liggéeyee pour jëriñ sa réew. Kenn ku nekk am na foo mën a nekk réew mi joo delloo la sa cër, xam lan nga def bu ëllëgee ñu koy nettali.
Te maanaam yow mi koy séen, da ngay xam ni kii ci lëndëm la jëm, mais après li ngay poser sa question mooy kii lu tax mu jëm ci lëndëm gii.
Te dëggu ne du depp.
Waaw, te du dëpp.
Waaw, parce que bu fekkente ne yaa ngi dox sax di dem ci dara, seetlu, ndax gis nañu ku mel ni Serigne Boub, ñoo ngi koy ziar moom tam.
Serigne Boub, waaw.
Waaw, sama mbokkum taalibe bi, dañoo bokk Sëñ Mbàkke Madina.
Ndeysaan.
Waaw, léegi moom tam boo koy xool bi mu duggee xool affaire yi nat ko, dafa dellusiwaat jëriñoo xelam.
Waaw, dafa dugg.
Waaw, dafa dugg.
Après reculer waat.
Après reculer waat. Gis nga, da ngay xoolaat mbir yi, xool man fan laa bëgg a jëm. Loolu lu am solo la.
Si.
Dañ naa ruqab mën a kan.
Waaw.
Kenn ku nekk war nga di ci dugg.
Ndeysaan.
Parce que boo duggee ci coow, bu coow loolu yaatu ba daj àdduna bi, ñëpp di ci coow, da ngay dem weet nag nga xool coow lii ndax daf laa yëkkati wala daf lay yàqal. Te yaakaar naa Bougane am na ñaar wala ñett yoo xamante ne ni waroon na cee jàngee ci bu ci nekk ba mu jàllee ci moom rek mu xoolaat ba xam lii fan la ma jëmee.
Wax nga dëgg de.
Mais toujours day gën a engagé wu ci combat boobu.
Si.
Te combat boobu noonu, pour liñ ci mën a jàpp ci xalaat, nun xamuñu lu mu ko mën a andil.
Si.
Xamuñu lu mu ko mën a andil.
Si.
Waaw, xam nga dañ ne nag sa gémmiñ soppeeku na, sa doomi ndey la koy wax.
Waaw.
Waaw, dafa am yu bëri yoo xam ne mbokk moo mën a ñëw wax ko nit ki.
Moo ko mën a def. D'accord.
Waaw, ndax nun ñëpp ñoo kenn yéenewul sa morom safaan ba.
Si.
Ci jàmm ci la nun ñëpp ci la ñu mën a jëriñoo, ci la ñu mën a defaree réew mi.
Macha Allah.
Kon nag loolu dafay laaj kenn ku nekk na nga fa nga mënee, nga jàpp fa.
D'accord, macha Allah. Léegi nag li nga xam ne nag moom mooy mbirum Jomaay, foofu la ñu mujj. Après ma dugg nag ci sport bi. Sëñ Fallou sax mi ngi may xamal ni ma fi waxtu yi toll. Xam naa yëpp dama ko sóoraale woon nag, moo tax yëfi kii. Léegi nag président Diomaye ak Ousmane Sonko léegi téye nañu réew mi, gagné nañu Assemblée nationale. Da nga damay boole ñaari questions yi, mooy am nañu naan na dellu primature dem toog ci wetu président Diomaye, am nañu naan na dem toog ci Assemblée nationale, loolu beneen la, wala mu toog dem def premier ministre bi. Am na ñuy wax itamit ni ñoom ñaar du ñuy ànd gouverner ba 2029. Jox nañ ñu misaalu Macky Sall, jox nañu Abdoulaye Wade ak Idrissa Seck ak Macky Sall, yu baree bari jox nañ ñu ko. Ndax ñaar ñi nga gis ñoom ak ñi ñuy bokk, maanaam méngaleel benn lañu wala?
Waaw, loolu day ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay boroomi xam-xam ci réew mi, di ci bëri ñoo xam ne da nga leen di déglu ñuy wax sax nga bëgg a laajaat lan mooy xam-xam.
Luy xam-xam.
Waaw, man def may dal.
Lu tax?
Diggante 2021 ba 2023, ba ci fin bi ba ci 2024 bii nu nekk sax.
Waaw.
Man daanaa toog ne man maa dof. Parce que ñemu maa jiiñ nit ñi ne daa am Lu des ci ñoom.
Da nga daan laaj ni
Kon man maa des.
Ah, yow yaa foogoon ne yow yaa des.
Man maa des. Te loolu it moom laay gëm di ko xoolaat ci sama bopp. Wér naa ko ba sonn nag. Mais parce que comme li nga wax nii.
Waaw.
Boo jëlee bëgg a natt Ablaye Wade ak Macky Sall, bëgg a natt Senghor ak Mamadou Dia.
Waaw.
Bëgg a natt keneen ñu mel ni ñoom, ak Ousmane Sonko ak Diomaye, da ngay juum.
Ah, bokkuñu.
Non, non, xam nga nit ki li nekk ci xolam bu koy génnee ci kàddoom, day safaanook liy war a am. Waaw, parce que la mu bëgg rek lay jéem a taaral. Déedéet, da ngay jël affaire yi naturel nu mu ñëwee. Loolu moo lay dimbal, mooy tax nga feex. Boo bëggee xam diggante Diomaye ak Sonko, doo jëli, doo ci dugal sa xol. Maanaam bu ci dugal bëgg, bu ci dugal bañ. Ki bëgg day wax lu ëpp, ki bañ day wax lu ëpp. Nit soo bëggee wax ci ay nit, da ngay jël balance bi. Nga peese sa bëgg ak sa bañ. Bu ñu toloo, nga doog a wax. Mais boo waxee ci beneen bi, mën naa am xëy na nga wax loo xam ne day kii. Maanaam ñee bokkuñu.
Bokkuñu.
Bokkuñu. Li tax ñi nga xam ne ñoo doon analyse ci politique, boroom xam-xam yi ci xamoon yépp ñu daanu. Pourtant élection yi passé nii rek laata muy am, da ngay dégg ay boroomi xam-xam ñoo xam ne dañ daan wax ci politique naan, parce que li ñu soxla chroniqueur boo xamante ne ñëpp nangul nañ la. Mooy bu situation di am nga alerter.
Waaw, da nga war a alerter.
Waaw, nga ne non, yéen ñii fi ngeen jëm du fi lii, bu ngeen ci continuer, soppewu ngeen seeni discours, soppewu ngeen seeni jëf, fii la leen di yóbbu.
Waaw.
Kon suñ leen gagné premier tour, bu mu leen bett. Loolu la boroom xam-xam di wax.
Dëgg la.
Su ñëwee ñu xam ne la nga doon wax am na foo ko tegoon. Mais da ngay gis koo xam ne da nga koo jàppe borom xam-xam, doon déglu, di ko déglu lu bëri. Nga dégg ko muy wax di tiire sax di jëme ca beneen côté ba nga xam ne mel ni ñii mu ngi leen di muur, mu ngi muur seeni bët, naa leen yéena moom ndam li.
Waaw, naan lii mënta nekk.
Waaw.
Lii bu demee ni nga jël li teg fii.
Waaw kay.
Lii mooy am.
Waaw.
Te da ngaa war a alerter.
Alerter, parce que kooku dimbal kuy jëm ci pax, da nga ko naa yaa ngi jëm ci pax, moytul. Loolu mooy xam-xam. Mais bu fekkente ne yow xameetoo kuy jëm ci pax, kon yow li ngay wax léegi dañuy jàpp ne dangaa jël sa xol dugal ko ci mbir mi. Soo dugalee sa xol nag, leer gi la doon niital dégg day dem.
Wax nga dëgg de.
Waaw.
Dootoo wax dëgg.
Dootoo wax donc, parce que dañ ko dul gis. Waaw. Am nañu ay bët, waaye duñ ci gis. Am nañu ay nopp, waaye duñ ca dégg. Ah.
Waaw.
Loolu la Alxuraan wax.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, lu tax loolu? Parce que xol baa bañ. Bu xol bi bañee, waaw, bu xol bi bañee, bu muuroo, bu bët yi gisit du gis dëgg, bu nopp yi dégg it du déggati dégg gi. Te dégg gi nag moo am solo. Mooy xool ne lii di dox nii, yéen ñii ni ngeen jëlee combat bi ci perte rek la leen jëme, mais mënu ngeen ci am ndam. Seen ndam mooy doon li may bett, waaye seen perte dul ma bett.
Dëgg la.
Loolu nag mooy combat bi ni nga ko engagé woo baaxul. Dellul gannaaw, seet beneen système. Waaw, loolu lañ leen waroon a wax pour dimbalee leen ko, parce que tam lii leen dal nii yéene wuñ leen ko. Ndax lu tax yéene wuñ leen ko mooy daa am ñoo xam ne nii dañoo doon ay ndaw dugg ci mbirum politique, sacrifier seen bopp. Tey ñëw dugg fii suux. Tey lu leen di gën a waat du doon lu yomb.
Waaw, du yomb, waaw.
Du doon lu yomb.
Ah, fii ñu dugg nii.
Fii ñu dugg nii.
Li leen fii génne
lu leen fii génnee waat du doon lu yomb.
Kon da nga ànd ak ñi naan gars yi mën nañ fee def 50 ans.
Mën na ko ëpp. Xam nga lu tax du question sax ñii rek def fi 50 ans. Xam nga li kii bi mooy.
Wala idéologie wu Pastef nga bëgg a wax.
Waaw, ñi leen di opposé. Daa am beneen combat bu ñu war a jël bu dul bi ñu jël. Waaw, ñii. Boo leen bëggee opposé, da ngay jël beneen combat bu bokkut ak fii ma gis ñi ma gis ñëpp ñuy wax day fi ñuy waxee. Jàpp ma ne dañ leen di gën a may doole, mais du leen di wàññi.
Kon ñii ku leen bëgg a contrecarrer, da ngay indi leneen.
Da ngay andi leneen.
Lu bokk rek di leen saaga ak a xas.
Déedéet, non, non, foofu loolu moom yow yaay suufeel sa bopp. Mais ci combat bi ñuy dugg pour bëgg ne coûte que coûte que naa fexe feewale Diomaye ak Sonko, parce que loolu mooy.
Waaw, ci lañ nekk waa ñoom.
Kon loolu ngay fexe naa non, am nañu problème, kii daa war a gën dem fee, kii daa war a dem fee. Yow bul séddalee nit ki palaasam. Moom bi muy wut am na ñu mu ànda doon.
Waaw, te fekk am na programme.
Lu jiitu woon élection yi ñëw, bi ñu nekkee ci xat-xat yi, kan moo waxoon ne Diomaye moom may nekk président, moom la ñuy Moom la Ousmane Sonko di tànn.
Kenn xamu ko. Kenn xamu ko woon.
Kon na mu defoon ba def loola, ñëw andi ko mu réussir. Est-ce que bi ñu commencé di campagne, waxtaan, Ba tëral seen nu ñuy demee ci campagne bi. Booba xalaatuñu bu ñu gañee kan la ñu fay teg.
Dëgg la.
Ak nu ñuy doxalee. Loolu wax ci sax dama jàpp ne wax dëgg Yàlla ak ñàkk a maandu la tudd.
Effectivement.
Parce que ñoom ñi àndoon di wut, xam nañu bu ñu amee nu ñu koy defee. Man mi àndut ak yow, jëruma laa wax naa la bo na kii def fii ne def ne.
Dëgg dëgg.
Loolu boo ko waxee dañ leen ah yow xanaa daa am leneen loo ci bëgg. Yow su fekkente ne da nga dem di wut ba am di jëm sa kër, man war naa taxaw naa la boo demee sa kër defe ko nii, defe ko nii.
Loolu fumiste la.
Waaw, xëy na sañ ko wax.
Jërëjëf Baye, am na solo. Mi ngi noonu. Kon xam naa ni pour njëkkanteeg waxtaan wi rek, waaye ku dégg ni muy waxee moom Baye Mor mi la xam ni li làmmiñ yu bëgg a tudd yëpp xel mi di ko xalaat, wala boog li xel mi di bëgg a xalaat lépp làmmiñ yu mënu ko tudd. Loolu sabab na incha Allah dinañ am yeneen i jataay. Kon ci noonu rek la ñuy duggee ci li nga xam ni nag mooy sport. Baye, dañoo jëm dimanche. Sëñ Fallou Goumbala dina ma wan ñaari xale yoo xam ni tey jii boo émission bi paree, bu suñu émission bi paree, yaakaar naa ni ki war a am ndam moom mënees na koo xalaat wala mënees na koo xam. Ci technique dinañ ko jàngat, ci mystique dinañ ko jàngat, waaye itamit ci doole dinañ ko jàngat ak expérience dinañ ko jàngat. Sëñ Fall, da nga may wan photo Siteu ak Modou Lo, Modou Lo seen jàkkaarloo bu mujj. Waaw, non, bu doon ba mënoon nga am sax bi ñu nekkee ci kii moomay gënal, parce que bii moom dañ koy defaraat ak a raxas ak a gonflé ka gonflé ay peeg ak yooyu. Mais seen face à face bu mujj nga may seetal, parce que yi ñaari gars yi dañuy génne ay peeg ak defaraat. Lamb ji bàyyi mi ngi nekk dimanche incha Allah. Modou Lo, Yàlla dogal ba ko Balla Gaye daanee ba léegi, dafa mel ni daal dañ koo samp mu tëticc. Balla képp a ci man ci moom dara, te yaay dégg naa yaay ji nee na ko dootoo bëreek moom. Bàyyil Balla tranquille, tout tranquillement. Modou Lo jël na mbir mi ci Eumeu Sène. Ni nag day xàll yoonu bees, maanaam gone yi lay jox sens. Bi mu ne day jox gone yi sens, su fekkoon nag gone yi dañoo yembar sax ñu ni Modou Lo nooy lay wut, mais fi mu dugg ay gone yu dëgër lañ. Gone yu mën a bëre, gone yi itam yoo xam ne ci yoon la ñu nekk. Bala ñoo ñëw ci combat bi dëgg-dëgg, loo jàpp ni moo tax Modou Lo xàll aw yoon, bàyyi yoon wële, jëlaat weneen yoon ni xale yi laay jox seen sens?
Waaw, loolu day ay risque la.
Sëñ Fall.
Ci métier mi nga xam ne moom la nekk. Risque la ci loolu mu wax noonu. Waaye itam bu ñu ko jàngatee mooy ñii ci kaw, ñi ci ëpp laale na ak ñoom.
Ñi ci kaw.
Waaw, sama diggante ak ñoom leer na. Ndax daa jóg ñëw di dajeek ak maasam. Ñu ci bëri ci maaseel daaneel na leen. Macha Allah. Mu jël ay magam. Ku mel ni Boy Kayre.
Waaw.
Ñooñu ay mag lañ ci moom.
Waaw, Balla Gaye 2.
Waaw, daan. Kon moom daan na ay moromam, leen ci ay moromam, daan leen ci ay màggam. Dal di tourné ne nag lii ma doon wut bi ma ko jotee, damaa bëgg samay rak ñu mos ko. Man noonu laa ko déggee.
Mos ko wala noggatu leen.
Ñu mos ko, ñu mos ci lii mu am.
Muy couronne bi.
Couronne bi.
Mais parewul pour joxe ko, déggu mu ni maa koy yor ba mu neex ma.
De su ko mayee. Loolu def leen a defi. Man bi ma déggee wax boobu noonu, dama ne ah, ñi nga xam ne ñoo nekk ay acteurs yoo xam ne nii ñoo yëngatu ci mbirum làmb muy mbir yi, Modou am na lu sampal na leen dënn. Comme ni ñu koy waxee.
Waaw.
Parce que soo nee samay rakk laay dajeel, waaye nag lii dama ko yor ba mu neex ma, ma jox
Waaw, Yékini waxoon na ko de.
Waaw, léegi loolu xam nga lan lay def? Mooy yokk leen jom. Yokk leen jom pour mën a jot ci lii, bañ leen ko. Doo déggee ci làmp daa am gàllan bu ñuy teg.
Waaw.
Léeg-léeg ñi yore kii, léeg-léeg day am bu ñu gisee mber taxaw ci géew bi, ba samp di xew.
Waaw.
Ba sampee lu yàgg kenn falu ko rek, dañ koy tegal galan boo xam ne ku ko dégg nag da lay waral nga jóg. Loolu géwél bi da koy def pour wane ne yéen ñii kat su ngeen demul ci kii woddu ji leen.
Dégg naa li nga wax.
Waaw, galan boobu pour lan la? Pour daas ñii ñu ñëw bëre kii. Léegi nag loolu la leen Moodu tegal. Góor mokk leen la leen tegal. Waaw, ndax ñoom dañuy nangu góor mokk leen boobu.
Góor mokk leen mooy?
Daa xaw a saay rek.
Ah non, bàyyi, ñëwal bàyyi.
Xam nga Ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci mbirum làmb.
waaw. Waaw.
Xam nañu galanu góor mokk leen.
Galañu góor mokk leen.
Waaw, loolu. Géwél yi Géwél yi ñoo ko doon tegal mbir yi.
léegi bàyyi, léegi tekki lu ko xale yi nag bàyyi. Waaw.
Maanaam bu mbir ñëwee samp, kenn ñëwul dëkk ko.
Bàkku kenn ñëwut, géwél bi day sensé bàkku mber moomu noonu.
Waaw.
Dal di koy tëggal góor mokk leen.
Góor mokk leen.
Pour yeneen mbër yi nekk ci tuus yi gën, parce que bu ñu ko déggee nag duñu bëgg a mu bokk foofu. Sa moroomu góor taxaw ne góor mokk leen, ku mokkul def nangam.
Kon loolu leen Modou def.
Loolu la leen defal, parce que mooy tax mu ne daan naa samay mag, daan naa leen ok ci samay maas, léegi maa ngi dem ci samay rakk. Yékini ñoo ngi koy ziar. Bi mu dajee ak Balla Gaye. Xam nga Double Less dafa waxoon wax bu am solo boo xam ne nit ñi ñu jabolise wax ji yàqoo to ci xam-xam la rek.
Ah, lu mu waxoon?
Def ne woon Balla Gaye su ngeen mënta daan Modou Lo, boo mënta daan Yékini, su ngeen yeboon bàyyi làmb.
Soo mënta daan Yékini.
Su mënta daan.
Bu la yeboo bàyyi làmb.
Bu ngeen yeboon bàyyi làmb. Loolu mooy dëgg. Yékini dafa ñëw fekk fi ay moromam daan leen. Fekk fi ay magam daan leen. Ni ko dese ay rakkam.
Waaw.
Waaw, ndax rakk yi dañoo dem ba ki nga xam ne booy bëree danaan toog di la seetaan. Ngay dem di dem ba mu taxawatee toloog yow mbag. Te ne li ngay pratiquer lay pratiquer. Xanaa kooku su naree tekki ci li mu nekk, yow dana la fi mën a jële.
Te moo la féete xale aussi.
Waaw, ndax yow saa bu jàkkaarloog yow loo koy wax, daan naa samay mag, daan samay morom. Yow nag kon yow yaay sama rakk.
Te
Kon yow loolu la lay fàttali.
Mooy li Modou def.
Waaw, loolu la fàttali booy yi. Léegi nag jël na ci ñaar. Ñaar yi.
D'accord, léegi ñaar yi dama bëgg sax sëñ Fallou, ñaar yooyu bi mu jógee ci Eumeu Sène, Eumeu xam naa du jar ñuy ñëw ci combat parce que ñoom ñaar bëri nañ deux fois. Sëñ Fallou, soo ma wanee combat da nga may wan rek ay photo moom ak kii do Ama Baldé bala ñoo ñëw ci doomu dégol bi. Parce que combat bi ak Ama dañoo ñëw ma gis Ama punkal gonflé dijji. Waaw, ëpp ko. Léegi lu tax Modou humilier Ama Baldé, lan la problème bi, lan la bàyyi?
Waaw, xam nga ñi nga xam ne dañuy len ci ñi lay jege ci mbir mi. Maanaam dañuy yàq lu bari ci yow.
Yàq.
Waaw, dañuy yàq lu bari ci yow. Xam nga nu ñu yàqee lu bari ci yow, te maa ngi koy dégg sax ci combat bi di jub si.
Waaw, boobu dinañ ci ñëw.
Waaw, maanaam yow kii moo la jiitu ci làmb. Nga toog di ko seetaan muy bëri. Ngay pratiquer même loolu muy def di ko seetaan. Kenn koo xam ne complété na amul, nit ku mat amul. Kenn ku ne am na foo xam ne faiblesse fi nga fort nga fa, mais di nga am faiblesse. Fi nga am faiblesse foofu la kooku war di étudier. Di jàpp ne yow yaa ne ci kaw, yaa yor lii. Suba maa koy jël si ci yow.
Dégg naa dëgg.
Loolu mooy ki bëgg a doon champion. Day xool la ca loxoy champion ba lay xel di xool, moo koy teree nelaw. Maanaam du adversaire, maanaam Boy Niang bi ñu koy jox Tapha Tine.
Waaw.
Du pour Tapha Tine.
Waaw.
Couronne ba ca Modou Lo la waroon a dugal ci diggam ak Tapha Tine. Doo ma téye parce que fee laa jëm.
Moo tax ñu jox ko kële.
Waaw, xam nga sportif. Sport de combat yépp laa la wax. Maanaam kii dox sa diggante ka ca kaw. Kooku booy dajeek moom, danga ko naa doo baare sama yoon. Maanaam la nekk ca loxol kee moo ma tere nelaw. Loolu laa bëgg a jëli. Kon yow mii, yow dinaa liggéey loo xam ne ndax la ma bëgg a jëli, ku ko bëgg a jëli da nga liggéey loo xamante ne nii. Keneen ku dut ku yor la ko yor, du waru laa mën a dékku.
Si.
Loolu mooy tàggat bi nga war a jëkk a tàggat sa yaram ak sa xel. Mooy gëm ne kii la mu yor moom laa bëgg a jëli. Kuy dox sama digganteeg moom bala maa àgg ci moom, kooku dama ko war a raxas jàll. Mooy dooma baare.
Kon loolu moo tax mu jëli ji woon kële pour yombal yoonam ca Modou.
Waaw.
D'accord.
Léegi nag bi nga mu dajeek Modou, li mu damay wax ne la pare wuñu.
Waaw.
Parce que Modou it ku ko bëgg a daan, di nga ko ñemee.
Da nga koy ñeme.
Dañ koy ñeme.
Ok.
Modou sañ-sañ a koy daan.
Ok.
Ma lii ma la ko wax, Modou sañ-sañ moo koy daan ci làmb.
Sañ-sañ.
Sport nag du tur, temps la.
Du tur.
Du tur, temps la.
Temps la.
Waaw, du tur, temps la. Su dee tur rek di nga dégg ay tur yu mag.
Waaw, Tyson amoon na fi tur.
Waaw, mu goog. Waaye tey jii nii boo ko segaloon combat na muy demee.
D'accord.
Kon du tur, temps la. Temps bi nag war na ñoo xam ne ah waaw, bala ñoo ak foofu.
Baye, yaa ngi junj de. Léegi sëñ Fallou, war ma surtout Modou Lo ak kii bi sànq bi mu koy rokkos boobu dafa am lu ma ci bëgg a wan Baye. Waaw, léegi Baye, lan nga jàpp ni moo tax Modou gën a gàtt? Parce que amaa ko sut, amaa ko ëpp, moo gën a volumé.
Combat bi lu tax Ama ñàkk ko?
Def leen wax ne li ma yor mayewuma ko.
Waaw.
Li ma yor mayewuma ko. Ki koy jël si dal may gën a oos.
Osé.
Waaw.
Mais boobu Ama osé na, xeex na.
Non.
Xeex na ba rëpp nii.
Liggéey yi boo xoolee yaram yi xam ne bokkuñu.
Bokkuñu.
De non.
Ama ëpp doole.
Ah, laf ak doole bokkul. Gis nga làmb, sport de combat rek sax dafa am liggéeyu biir ak liggéeyu biti.
Waaw.
Waaw, da ngay entraîner normal, récupérer normal, di dund dund bu baax. Dund bu baax nag du yi ñu ko teg.
Luy dund bu baax mooy lekk yàpp, naan meew.
Non, yooyu du toujours, yooyu des ci jox.
Dem France, dem Amérique.
yi war a Defar sa yaram ba loo ko commandé bu jox la ko, du yooyu.
Mooy yéen kon.
Waaw, dafa am sportif au niveau, dafa am dund boo war di dund. Waaw, loolu ñi nga xam ne professionnel lañu xam nañu ko, te Modou mu ngi dox ci loolu.
Ah oui.
Soo xoolee ñii ñi mu fi dajal, nga xam ne moo leen mag, mais boo xoolee corpulence bi muy andi, da ngay xam ne moo leen gën a pare ci yaramam, moo gën a wow. Loolu nag dafa baax ci athlète, parce que mooy tax boo commandé sa yaram mu répondre la.
Mu répondre.
Waaw, xam nga lu tax nit ki bi nga nekkee temps normal loolu du feeñ, mais boo jëlee coup rek ci ngay xamee ne liggéeyoo. Waaw, bari na koo xam ne coup lañ koy door rek mu pare ci combat bi.
Day jaxasoo.
Parce que lu tax mooy yaram yi tàggatu ko pour jël coup boobu noonu, pour résister ko. Loolu dafay des de.
Dégg naa li nga wax.
Dafay des.
Préparé wuñu yaramam pour mu jël coup.
Jàng ndax jàng nañu Modou ba xool ay faayam di fa dem ak ñoom. Ñoom daanaka li Modou mën rek lañ koy la ñuy dem ak moom.
Muy xeex.
Xeex bi duñu ko déggal, dañu koy ubbi. Moo tax man la ku ko bëggee daan da ngay oser.
D'accord, loolu dinañ ci ñëw sax.
Waaw.
Dinañ ñëw ci osé boobu léegi. Sëñ Fallou, bi Modou jógee fii nag, Modou dafa risqué waat dem jëlaat beneen xale bu wow, xale boo xam ne nee nañ ci yoon la nekkoon, wax nga ko léegi, mu dem bëreeg ay moroomam nag ci jamono jooju daan leen dikk, muy doomi dégol ji ama kii.
Boy Niang.
Boy Niang. Sëñ Fall dinañu ko wan. Léegi lan nga jàpp ni itamit moo daan Boy Niang? Parce que Boy Niang moom itamit dafa def ci combat bi man lu ma musul gis ci moom, mooy xeex bi xaw naa jaadu, xaw naa kii baax. Njëlbeen gis naa mu def boxe bu neex. Lu tax mu ñàkk combat bi moom it?
Waaye dinaa la door te dooma door. Xam nga xel, gis nga.
Dinaa la dóor.
Te dooma door, maanaam bëgg ngaa dóor nit ki mais doo encaissé.
Dafa feeñ fii.
Waa, ah, Boy Niang fi mu jàpp Modou, ko xam Modou te bëgg koo daan doo ko jàpp foofu.
Ah.
Ah waaw.
Tànk bi.
Tànk Modou mbirum tànk la. Saa boo xajee tànk bi yaa ngi ci làmbam. Du mbir mu ni xaj tànkam.
Modou soo jàppee tànkam bi mi ngi ci làmb.
Fi ñuy bëreeg Modou duñ fa daan Modou.
Ok.
Waaw.
Waaw, parce que kii bii xoolal fii lii ñu sëñ Fallou wan, boo seetloo fenêtre bële féete na le, tànk bi mu bàyyi da caa mënatul dara, mais moom la jàppoon.
Waaw, xam nga li tax? Dafa am loo xam ne sexal lañ koy wax, dañ la ko def la ko sexal. Waaye nag boo ñemewut jam-jam yi ci kaw, da ngay jëli liñ la sexal. Xam nga Modou da lay taajal tànk bi, ubbil la jam-jam yi ci kaw.
Waaw.
Waaw, léegi yow boo ragalee jam-jam yi, foo jëm ci tànk bi?
Wax nga dëgg de.
Bu fekkente ne demoo ci tànk bi, jam-jam yooyu tax nga dellu gannaaw. Mbir yu bari li ñu perte combat diggam ak moom, xam nga lan la? Da lay tuuse mébat xool la nga commencé reculer. Boo commencé reculer rek da lay topp. Da lay topp foofu nag. Yow muy dellu gannaaw doo nekk, nekkuloo position bu baax. Parce que kiy arrière mënatu da song, buy song du am vitesse. Mënatu da baare coup normal, parce que coup li koy baare da ngay samp sa pied, teg sa loxo pour coup bi nga mën koo gis, mën ko contrôler. Mais kiy dellu gannaaw kooku moom point faiblesse lay amee.
Ah, booy dellu ginnaaw.
Booy dellu gannaaw amut Ci non, ci sport de combat moom, saa booy dellu gannaaw moom da ngay naan naa xaje ko pour seeti leneen.
amatu équilibre. D'accord.
Mooy sa esprit li ci nekk mooy naa taqale ko.
Naa tàqale ko waa ji.
Waaw, bu ko defee nag moom day jël li mu am, da koy saisir.
Waaw, loolu gisoon naa ko ci combat Modou ak kii, subhanallah, waa ji nekk Caaroy, waa ji te mu bàyyi léegi, moom la kii dooroon.
Moo dëkk Caaroy. Issa.
Issa Pouye.
Issa Pouye. Boo seetloo, Modou da koo jaxase mu gëlëm.
Waaw, parce que saa bu sa xel nekkee ci.
Waaw.
Naa dellu gannaaw.
Waaw.
Modou du la may loolu.
Moom fu mu tëdd la doon xool rek après.
Waaw, même Ama boo gisee daf ko topp mu arrière. Daf ko topp.
Si.
Topp boobu mu lay topp nag, yow dootoo amati vitesse pour songu ko. Parce que yaa ngi arrière.
Waaw, fii Ama.
Mooy waaw.
Amatul équilibre.
Déedéet, gis nga ni mu gis nga position tànk bi ni mu taxawee.
Waaw, fii bu ko Modou tibboon mu daanu.
Waaw, fii mu nekk amatoo, maanaam toujours rek fi ngay nekk mooy combat bi Modou koy diriger. Mu ngi teg pied bu baax di avancer jëm si yow. Yaa ngi yow yaa ngi balancé.
Waaw, parce que taxawaayu Ama bi fii baaxul.
Baaxul. Léegi nag li tax man la ku ko bëgg a daan di ngay osé.
Waaw.
Parce que lii ngay def nii da ngay ñeme.
Te pourtant Ama ku ñeme ay dóor la digganteem ak nees, gis nga li ko nees wan taxawul, teewul mu taxaw, nangu na ay dóor, day encaisser ay coups, mais bii moom daf ma jaaxal lu tax.
Waa xam Waa xam nga dafa am sport li may wax day am foo xam ne di nga fa toll.
te Ama duy arrière ñaare.
Moom sa bopp, am foo xam ne di nga fa toll moom sa bopp. Ama yaramam moomu ko ci combat bi.
Dégg naa li nga wax, dégg naa la.
Waaw, yaramam dëgg dëgg dëgg.
Combat bu nekk la mu laaj.
Waaw, la mu laaj. Modou du ñooñu. Li mu ne yor def ko jaral te def ci def lépp.
D'accord.
Ku ko bëgg nag, dañ koy ëppale loola.
Da nga koy ëppale loolu.
Waaw. Da ngay sérieux d'abord ci sa bopp.
Loo tuddee sérieux?
Sérieux mooy gis nga ki nga xam ne day yëngatu ci sport de combat. Dafa am récupération bu baax ci moom. Maanaam du grand place lu bari, du dox lu bari, du veiller lu bari. Waaw, day limité, day xam ne mu ngi ci beneen level. Léegi nag kooku daa am beneen dundin bu mu war a incarner moom ci boppam. Loolu mooy tax li muy liggéey muy am résultat ci yaramam. Yaram bu fekkente ne joxoo ko akam ci noppal ko, loo ko teg ci coono, bu ëllëgee sa sidit yi ñoo dul gaawati.
D'accord, mooy li nga doon wax léegi.
Voilà, mooy Voilà, mooy dundin bi ak récupérer, toog dal.
Muy am na looy lekk mooy commander sa yaram.
Waaw, loolu dafa baax ci nit.
D'accord, léegi bala ñoo ñëw ci combat bi ñuy jeexalee mooy Siteu bi, sëñ Fallou, Boy Niang bi moo wanoon léegi, lan moo daaneel Boy Niang ci combat bi?
Waaw, Boy Niang daa dem ci xeex ba.
Xeex.
Waaw, daa dem ci xeex ba la jëm.
Pourtant xeex bi jaaroon na yoon de.
Waaw, mais da koo dagg te waru koo dagg. Da koo dagg te waru koo dagg parce que tànku Moodu boobu mu jël, moo gën a xam ne foofu doo fa am dara. Bu fekkee
Mais nag da koy essayé woon contre Balla Gaye mu jàll. Boo seetloo contre Balla Gaye dafa sulli tànk Balla bi.
Bokkul.
Bës ci bopp bi mu wàcc.
Bokkul.
Waaw.
Bokkul.
Bokkul de.
Déedéet, bokkul. Bokkul. Bala def ko plaqué. Bala def koo jël. Mu rocceeku. Seen yaramam ba ko tànkam balaa jëloon tànkam. Bi bala di siggi pour wut leneen, mu wéeru ko, plaqué ko.
Ah, mu plaqué.
Waaw, parce que dooleem moo tax bi mu téyee wokk bi mu téyee wokku tànk bi. Saa waay dafay dem.
D'accord.
Amatul choix. Léegi nag fii mook Modou.
Waaw, Boy Niang lu ko xañ fii combat?
Daa teel a jëm ci tànk bi. Tànk Modou bi laa la wax ne la tànkam bi.
Waaw, tànk baa ngi nii, waaw.
Voilà.
Waaw, fee la ko téye.
Waaw, léegi ñu ñëw ci ñaari combat yi nga xam ne ñoom la Balla Gaye daje ak Modou Lo.
Waaw, est-ce que duñu àggali bi après nga ñëw foofu?
Waaw, dama la bëgg a feeñal li ñu moom li mu war na bëre.
Li kan waroon a bëre?
Moom Boy Niang.
Ah, li mu waroon a bëre fii.
Waaw, mooy daa teel a dagg xeex bi.
Waaw, ci léegi ñëwal ci Balla kon.
Di song foofu.
Ñëwal ci Ñëwal ci Balla.
tànk bi. Waaw, Modou nag ba muy bëre ba léegi, Balla Gaye nga gis mu daan ko ñaari yoon.
Waaw.
Ndax gis nga Balla di laal tànkam bi?
Déedéet.
Déedéet, du ko laal.
Balla fu mu ne?
Balla day xeex ak moom ci kaw. Day xeex ak moom ci kaw. Bu xeex bi safee, mu daw. Tànku Modou Lo bi soo koy jël, doo ko jël, da nga ji dóor sa loxo daw jëm ca kaw, doo ko jàpp. Ku ko bëgg a daan, loolu ngay tànte.
Ku ko bëgg a daan bàyyi fi tànkam.
Tànk bi comme da la koy seexal, boo nee bërit teg ci sa loxo mu foog ne moom ngay jël nga jàll ca kaw.
Waaw, ñi mu ci daan bari na de.
Waaw, ci ndigg ngay bëreek moom.
Ndigg li.
Ndigg li.
Ah.
Waaw, ku ko bëgg a daan ci ndigg li ngay bëreek moom.
Mais saa boo xajee tànk bi, moom moo nekk en l'aise. Waaw.
Bari li.
Maanaam ñi xamut jël tànku mbër taxul nga daan ko. Mbër mu mën a tànk.
Waaw.
Saa boo jëlee tànkam, moom moo la gën a nekk.
Gis nañ ko moo Eumeu Sène, jël na tànk bi ñaari yoon. Benn bi sax tooj na ko ba ci kaw.
Mais boo xamee bëre rek da ngay xam ne.
Mais bi mu ko toojee rek la Birahim ni jeexagul.
Da nga ciy jeexal, yow yaay fournir li nga yoroon, nga jeexal mu daan la, mais doo ko ci daan. Waaw, saa boo jëlee tànk bi day sori.
Bàyyi loolu, est-ce que du mystique nag, yenu nit ba ci kaw, tànk bi muy col-coli?
Non, non, bari Modou ñu ngi koy waxal sëriñ de, mësta ñëw ci làmb ñu jëkku ko.
nga ne ko cëpp moom mu teq la.
Ba nga xam ne Modou Lo dañ koo jëkku. Maanaam moom dina protéger boppam. Waaye mësta jëkku mbër bañ ne mbër mi dafa gëlëm.
Waaw.
Waaw, maanaam ay kombaam day liggéey.
Ci boppam.
Day liggéey ci boppam lu daan. Maanaam kombaam yi nga gis ni nga seetaan yépp, boo ci gis moom ak xarañteem lay daane. Waaye du ñu jëbal ko kenn rek muy dóor di walbati ba daan. Combat yooyu Modou Lo mosuma koo seetaan ci combat am.
D'accord.
Kon sëriñ bi yorut sëriñ boo xam ne da lay def noonu.
Xam naa li nga wax.
Waaye moom dina aar boppam ba doo ko jàpp. Mais nag ci liggéeyam la lay daane. Fooram ci la lay daane. Li muy ñàkk nag mooy li ma la wax rek. Tànk bi da la koy tegal. Woole ci jam-jam yi. Boo weddee jam-jam yi daw jël li mu la sexal, soo ko jëlee mu daan la.
Dégg naa la. Waaw, da lay woo ci xeex bi.
Waaw.
Ngay déet waay mu sexal la tànk bi.
Waaw.
Boo ko jëlee mu yàq la.
Tegal, waaw, du bañ nga jël ko. Kooku cadeau la ci yow la koy defal.
Même boo di la digganteem ak Paul Maurice, tànk bee yàq Paul.
Bu ko Tànk bi boo koy loolu mëninam la.
Papa Sow. Waaw.
Saa boo ko ci fekkee xeeb sa bopp. Kon nag li ngay def mooy boo koy préparé, préparé ci kaw na tàng cër.
Ñi me xeex.
Ñi me xeex jam-jam yi.
Waaw, d'accord. Léegi loolu bu ñëwee ba ci bu kii bi sax dinaa laaj lu tax mu dee xeexee ni muy xeexee, jël bopp bi di daw ak loolu di wër.
Waaw, loolu nag mooy technique bi.
Waaw, loolu jaaxal na ma de. Moo lu tax buy xeex du xool?
Mu ngi lay xool.
Mi ngi xool.
Waaw, daa am xool boo xam ne doo ko gis.
Parce que
Gis nga ci boxe.
Waaw.
Manga daf daan bëre mais kenn du laal kanamam.
Manga.
Waaw. Te pourtant du yëkkati gardam. Loolu ñuy wax garde.
Lu tax loolu?
Waaw, parce que Yàlla def ko may ndigg. Ndigg bu libre. Xam nga boxe ndigg bu libre da cee baax. Ndax gis nga rotation yooyu ngay def. Di rocceeku di dem di delsi. Loolu mooy reeral adversaire bi, mooy tax muy sànni coup yoo xam ne coup perdu lay doon.
Waaw, Gris looloo ko réeraloon.
Voilà.
Gris da doon dóor. Te li muy dóor dalul Modou.
Parce que loo Loo nat doo ko fa fekk.
te Modou ngi ci suufam.
Loolu nag ci boxe dafa am solo, mooy rocceeku yooyu. Bu dul gis coup bi, yaram bi ni mu koy yóbboo ak ni mu koy deloosee. Loolu foofu sa ndigg nangu. Loolu ci boxe la bokk.
Dal na ko digganteem ak Bombardier.
Waaw.
Bomb di dóori coup rek, Modou di réer.
Mu ngoog. Parce que lu tax bomb bu taxawee Modou ci gabar yi, loolu du kii la Tyson daane woon Moustapha Guèye rek, loolu la daane Modou Lo. Mooy daa am koo xam ne ci bindam lay téye ci yow.
D'accord.
Waaw, bind bi ko Yàlla bind. Du technique. Mais bind bi ko Yàlla bind moo lay jaaxal ci moom.
D'accord. Mi ngi noonu, ñu ñëw suñu tomb mujj bi nag, xam naa léegi waxtu wi daal di jeex. Combat bi dimanche ci digganteem ak Siteu, sa pronostic ci mbiri lan la? Njëlbeen nag am na ñu doon wax naan kii la, li ñuy wax naan li Youssou Ndour wayoon sax, combine bëre. Ñu naan combine la ndax Modou goro Siteu la, defe naa rakk Modou mi ngi sëy kër Siteu. Ñu gis Siteu tuuti woon, ndawoon, jekki-jekki nag xam ni làmb ji dara la. Siteu jekki-jekki volumé. Parce que Siteu nag géant la. Am na taxawaay te ndawut. Pronostic bi nga def ci làmb dimanche ji ban la ci diggante Modou ak Siteu?
Waaw, ñu jàngat ci ñaari mbir yi rek, ndax loolu la ñu gën a war a mën a def.
Jàngat.
Jàngat ñaari mbir yi.
Waaw, sa jàngat ci Siteu lan la?
Waaw, Siteu day bu bëggee am dara ci làmb ji, mooy li ma wax nii, faw mu ñemee jam-jam yi.
Nangoo xeex ak moom.
Waaw, faw mu gëm ne Modou mii maa ko fi war a jëlee. Maanaam combine boobu ñuy wax nag, combine mënut da am ci làmb. Dimbalante nag mën naa am ci làmb.
Dimbale mooy?
Dimbalante mooy kii su bëreek man dana am kase boo xam ne su bëreewul ak man xëy na kase boobu du ko jot. Yéene naa ko mu am loolu, naa bëreek moom. Loolu dimbalante la.
Si.
Waaye làmb fi mu toll kenn du ko combine. Ndax fa xaalis bi toll léegi. Lam ba ñu koy combine, xaalis bi daa bëriwul.
Dëgg la.
Mais léegi fi xaalis bi toll, mënatee su koo combine. Mën ngaa li ñuy wax may nit sansam nag. Mooy kii yéene naa am ak moom combat mu am ci dara. Ndax cachet bi ñu koy fay amaana ci man dana duun.
D'accord.
Te dina defar ci carrière am ndax man maa yore roi.
D'accord.
Kon loolu mën Modou mën na koo may Siteu ci may ko sens ñu bëre.
D'accord.
Nangoo bëreek moom. Wante nag ci combine ci ñëw may ko mu jël bi mu daan ko mu dem. Non, non, loolu moom.
Kon làmb ji mën na cee am dara.
Waaw, Siteu.
Waaw.
Da cee war a am dara.
Fan la war a mën a jaar ba am ci ba génn ci?
Le temps bi mu doon toog di seetaan Modou muy bëri. Te muy mbër. Mu xool ba Modou yor couronne bi, mu toog di ko seetaan. Te moom mu dem ba bu taxawatee Modou taxaw, Modou di ko xool ci kaw. Lan la war a xalaat ci couronne boobu noonu? Mooy dama koy jël.
Waaw.
Dama dégg ñenn ñu naan ci communiqué bi muy def, est-ce que defut erreur ndax mu ngi dugal Modou ci combat bi? Man loolu mënuma ko comprendre.
Waaw, non, ñooñu moom seen jàngat yooyu dafa yàgg. Ñooñu ay booy yooyu.
Waaw, parce que dugal.
Parce que ñaar ba ñett ñu naan mi ngi dugal Modou ci combat bi.
Waaw, Modou Modou bu duggut ci combat bi doo ko
combat bi kay Modou dugg na ci bu yàgg. Modou ba kii jëlee avance bi kay la ci dugg ci esprit ci lépp.
Modou, Siteu daa war a tàngal ci côté am. Di ko wax ne ko dama lay duma, dama lay daan.
Pour perturber ko.
Parce que gis nga yow ku la ëpp expérience, ndax moo la jiitu ci lii, soo ko bàyyee mu xalaat.
Waaw. Il faut mu perturber ko.
Waaw, kon yow foog nga fete ko foo xam ne di nga laal xolam. Xol boobu nga laal mën naa ko perte loo combat bi.
Ah, mu bëri ak xol.
Waaw, xam nga fugg.
Dégg naa.
Fugg dafay am lam di nit day am benn niveau mu toll.
Si Sa Thiès loolu daloon na ko ci digganteem ak Boy Niang.
Waaw, sama Waaw.
xol la bëree. Ñëw Boy Niang taxañ ko.
Mu nga sama benn frère dafa amoon combat muy bëree moom ak Pathé Balde, mag yi Ama Balde bi. Yàlla dogal boobu ñoom ñu ngi nekk ay xale. Parce que loolu mooy premier combat am ci arène bi.
Waaw.
Mais bi ñu kii, ma ne ko léegi liggéey nga li nga war a liggéey. Léegi stratégie combat. Stade Iba Mar la combat bi di amee. Tribune yi dañoo jege nit ñi. Moom booy Pikine la. Dañuy am fugg fugu Pikine bi. Léegi yow fexeel nga jege ko rek. Bu arbitre sifflé, jëkk koo touché. Soo ko jëkkee touché, day ñëw sa kaw. Bu mébee première méb bi muy attaque, dellul gannaaw benn pas, reculer benn pas. Soo reculer benn pas, coup boobu muy jëkk a sànni pour fayu du daal. Léegi day am day ñëwaat parce que bu coup bi dalee rek tribune yëpp dañuy yuuxu.
Waaw.
Day bëgg a fayu.
Wax nga dëgg de. Waaw, boo ko tuusee
Boo ko tuusee rek tribune yëpp ay yuuxu.
Day bëgg a fayu.
Waaw, léegi moom day am xadaru naa fayu. Bu ne bërit dem ci yow, reculer. Léegi da lay bëgg a dàq. Benn pas ngay reculer xool ko. Buy dikkaat day foog ne da ngay dem, du la sóoraale ba day foog ne da ngay daw.
Day woyof bi ñëw.
Waaw, foofu day daanaka buy ñëw day bappe ko.
Waaw.
Bu ne bërit weesal ak moom jël tànk bi. Jël ko ci biir rek.
Moom mooy daaneel boppam.
Teg sa épaule bi ci kii bi, pied bi day toog force.
Waaw.
Loxo yaa ngi ci kaw.
Foofu bi muy ñëw amatul.
Amatul, day woyof tey parce que jóg na.
Waaw.
Ma ne ko film combat baa ngi nii.
Te loolu la def ba daan.
Bu dara ratee nga ñàkk combat bi. Même noonu la def.
Ba daan ko.
Daan ko.
D'accord.
Xaw da koo daan mu jóg dar gémmiñ bi.
D'accord.
Loolu mooy stratégie combat adversaire bi. Di ngay xool yan mooy ay foram, lan mooy faiblesse am, nga jéem a jaar foofu noonu. Exploité ko.
Waaw, mais Siteu mi ngay wax ci xeex nag, Siteu am na doole te boo seetlee digganteem ak Papa Sow xam ne mën na bëri. Est-ce que mënta woo itamit Modou ci bëri? Mënuñu faa gis bëri bu saf sàpp te xeex du am.
Waaw, bëri dina am, mais bëri bi xeex moo mën a dëkkal bëri bi. Su dul loolu mooy da ngay daw jëli lu mu la tegal.
Muy xeex bi.
Mooy tànk bi.
Ah, tànk bi.
Waaw, tànk bi du la ko aaye de. Léegi nag tànk boobu neenu yow.
Mais est-ce que du musiba ci Modou?
Non, tànk.
Parce que Siteu siggi na, njool na.
Non, Siteu bu fekkente ne daa ñëw raay tànk bi dem ca kaw yéeg. Ndax Modou dana la may loolu. Mais daal boo nee bërit dem ci tànk bi, bul soxla tànk bi, xamal ne ndigg la nga lay teel. Bu téyee ndigg Modou Lo, bu am ko, Modou Lo dina jafe mu rek ci combat boobu.
Mais Modou daa mën a fattaxu de, parce que gis naa ko mel ne Lat ak ni mu baree doole mosoon na ko takk, mais Modou da cee génn.
Kii takkul.
Daa jàpp te ñemewu da def action.
Ah waaw, daa jàpp téye.
Waaw, mooy ragale xel.
Ah, jàpp téye kon bokkul ak jàpp ak def action.
Déedéet.
Xam naa.
Bala bi mu ko ne carax nu mu def, daa wëndeeloo ko moom.
Waaw, moom daa ñëw jàpp rek def action.
De waaw, wëndeelu foofu du sedd, amul cën luy baax la, amul ruq bu sedd.
Dégg
Da ngay def la ngay def ba daan mbaa nga daanu ci.
D'accord.
Voilà, loolu mooy parce que champion ngay bëreet.
Kan mooy favori?
Modou mooy favori.
Ci làmb ji?
Ah waaw, Modou mooy favori parce que Modou li mu def ci làmb Siteu defagu ko, te itam moo yore roi des arènes, kon kooku mënoo doon favori ci.
Kan moo ëpp doole ci làmb ji ci sa xalaat yow?
Waaw, doole nag moom daa doon luy xam ne day daa bëri lu ciy nëbbatu. Siteu nag liggéey na. Waaw, ni ma ko gisee liggéey na ba taxaw na, waaw. Waaw, am na loo xam ne nag bu Modou juumee ba jël ko ci combat bi, combat mi yàqu na.
Mooy comme lan?
Waaw, mooy crochet gauche Siteu boobu.
Crochet.
Waaw, crochet Crochet gauche boobu day toloog fi nga xam ne baaxul nga jël fi ku.
Ah, Siteu am na crochet gauche. D'accord.
Waaw, maanaam li tàmbalee sa keru nopp, baat bi ba ci keru nopp bi. Coup bi day toloo foofu te su la ko dóoree moom.
D'accord.
Waaw, boobu moom na ko sóoraale.
D'accord.
Li ma kiyee nag mooy Modou de su ko damaa gis ñiy tëgg pied droite ñëpp dañuy am problème ci moom.
Ñi teg pied droite.
Waaw, Ama Baldé pied droite la tegoon, daa am problème. Boy Niang pied droite la tegoon, daa am problème. Eumeu Sène pied droite lay teg, day am problème ci Modou. Kon gauche ñi koy teg ñëpp di ko jiital ci Modou, gisaguma ko ci am ndam. Waaw, ñi teg pied droite.
Duñu am ndam.
Gisaguma ko ci am ndam ci Modou.
Dégg na leen.
Kon teg pied droite xëy na foofu nga ëppee sens, mais ñi ma gis ñuy teg pied droite yëpp di ko jiital. Soo xoolee combat yooyu yëpp.
Modou su ko daanee dina la bett.
Modou ku mu mënta daan ci làmb ji amul.
Siteu nag ndax bu ko daanee dina la bett?
Exploit bi mooy Siteu daan Modou Lo, loolu moom ñëpp moom la ñuy xaar.
Moom la ñuy xaar.
Waaw, ndax loolu mooy indiwaat beneen làmb, mooy ubbiwaat làmb.
Mooy ubbiwaat.
Waaw, mooy ubbiwaat làmb. Kii daa ut ba am ne ku ko soxla kaay jël, waaye nag mayewu ma ko de. Léegi nag yow mi wut si boo amee am nga ndam. Boo pertee ñu ne la jaar nga fi say morom jaar, waaye góor mokk leen baa ngi fi ba léegi rek tegal na leen ko. Loolu nag amaana am na ku nekk ci biiru xam di liggéey ngir góor mokk leen boobu bañ a am.
D'accord.
Waaw, Modou na fexe tam, ndax gis nga bu duggee ci garde Siteu dana mën a am lu bari, waaye yootu wante bi Siteu loxo yi daa jot, macha Allah.
Waaw.
Waaw, yootu wante bi doore di rocceeku di dem di dem.
ndax boo seetloo boo seetloo Lat amoon na problème digganteem ak Siteu.
Waaw, parce que loolu dafa amee relance. Te telewut xeex.
Mais jàpp nga ni Siteu bu takkee Modou dana ko kii?
Su takkee am dara. Modou boo jàppee, boo fexee ba du tey ndigam. Xam nga nit force am mooy ndigam libre. Loolu moom Nit sa force gis ak loo Liggéey na, macha Allah, mosut a ñàkk a ñëw indi loolu, waaye dama la ne gis nga force nit mooy na ndigam libre.
Mais combat bi Modou taxaw na ci de. Yow gis nga Modou gis nga photo yi la Sëñ Fall woon léegi. Parce que combat bi par rapport ak yi jàll, dafa mel ni su fekkee man jaawalewu ma, Modou bii la ëpp volume.
Waaw, parce que daa xam ne Yokk cere doli ñeex dafa jot.
Waaw. Bii volume am na tuuti volume.
Waaw, parce que lu tax mooy ki ngay dajeel ndaw la te yokk na kii am.
Waaw, parce que Siteu moom it.
Waaw.
Siteu boo seetloo par rapport ak mooy ba muy doog a commencé face à face yu njëkk yi.
Waaw, te Siteu mberentaan la. Mberentaan la, da daan bëre ci néew doole di ci daan.
Waaw.
Boobu matul mber, ñoom jàpp nu woon na sax kii day doon mber.
Si si.
Waaw, kon nag kooku na ngay xam ne telewut bëre. Am na foo xam ne bu la fa àggee, saay-saay ak bëre ngi ci moom. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, saay-saay ak bëre moom kay benn affaire rek mooy mu ragal jam-jam yi.
Mu ragal.
Waaw.
Mystique mën naa feeñ ci làmb ji.
Waaw, mystique du ci mën a ñàkk.
Ndax dana ci feeñ comme bañ naan mbër bi kat daan nañ ko waaye Dañ ko waa dafa réer, jàpp nga ni
Daa réer. Yu garaaw yooyu, non, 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 loolu man fogguma ko ci.
Foogoo ko.
Ndax danaa la Modou njëkk naa la wax ne la Modou du adversaire am mu maanaam du liggéey adversaire am ba mu tàggoog sago. Bari man ay combat yi may gis yëpp da ngay gis ne dafa daan ci technique ak son ci combat bi.
D'accord.
Waaw, def ci li mu jox ko ak xam. Xam nga fekkut nga fekk ab guy rek daaneel ko.
D'accord.
Waaw, loolu bariwut lu muy da am ci combat.
Macha Allah.
Waaw, kon
ndax mën naa jeexee par KO?
Lu ne mën na ci am. Waaw, coup yi bu jaxasooyee, buñ dëggalee xeex bi ci kaw, ku ne mën naa dóor sa morom mu daan.
Jërëjëf.
Modou mën na ko, Siteu mën na ko.
Macha Allah, bàyyi lii la ñu andi woon, am nañu waxtu teg 12 minutes. Waxtaan nañ ci politique, waxtaan nañ ci làmb ji. Xam naa am na nu muy demee ci bésu làmb ji. Incha Allah dinañ fi ñëwaat. Wala bu làmb ji tasee dinañ fi ñëwaat.
D'accord.
Ñu xool bu niilee wala ki daan. Ki daan lan la def ba daan, ki daanu yan erreur la def ba ñu daan ko. Xam naa loolu dinañ ci ñëwaat. Ñu bàyyi la rek kon nga tàggatoo.
Waaw, kon son bu ñoo ngi leen di jaajëfal. Di jéglu itam askan wi. Lépp luñ fi wax te mu safaanu wala mu laal kenn, jubluwuñu ci woon loolu. Fekk ne wax moo jafe rek, saa boo waxee moom dana am ku ñu moomale wax bi, wala xëy na borom dégg ca neneen na nga ci jublu woon. Kon ñu ngi balu ak ñëpp. Di la jaajëfal, di jaajëfal itam ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi. Di jaajëfal itam mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp Solution TV. Ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci réew mi nag. Te ñëpp nangu ko.
Macha Allah.
Yal na Yàlla saxal loolu te jëmal leen ci kanam.
Amiin, incha Allah.
Ndax liggéey bu set la boo xamante ne tegu na ci yoon.
Alhamdulilah.
Waaw, da di nag nit te du wax, daa mënta wax ci nitam. Ndax Alaaji Sanjoogu daa doon nit koo xam ne sama nit la. Téye naa ko.
Dëgg la, gis nañ loolu.
Te téye naa ko, waaye gën naa koo téye.
Alhamdulilah.
Waaw, ndax toogaayam bi muy toog fii.
Alhamdulilah.
Dafa am responsabilité bu mat bu mu fiy toogee.
Alhamdulilah.
Te loolu nag jafe na.
Alhamdulilah.
Yal na ko Yàlla gën a kattanal.
Amiin, amiin.
Waaye defal leen ko yéen ñëpp.
Amiin, amiin.
Àndandoo bi rafet na, yal na Yàlla sam leen, muccal leen ci seytaane.
Amiin, amiin.
Ba mu nekk ay télévision.
Amiin, amiin.
Waaw, loolu moom yéene nañ ko bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Yéen a ngi liggéey ci askan wi liggéey bu am solo.
Jërëjëf, amiin, amiin, jërëjëf.
Yàlla barkeelal lépp.
Jërëjëf Alaaji Baye Mor, ñu nuyuwaale Baye Modou, ñu nekk ay dëkkandoo yoo xam ne fii ñoo fi nekkandoo, ñu nekk ñu neex a dëkkal wax dëgg Yàlla. Képp ku mas a jaar Walfadjri, wax naa la ko, xam nga routier mooy place bi jàkkaarloo woon ak Walfadjri noonu, ba léegi mi ngi fi, fa la nekk. Ñun lépp lu ñu soxla ci xeetu bagage moom, bu nit ñëwee rek ni ko sama boo ma yónni, danaan demal nga jël te dem. Waaw, après man su ma ñëwee maay rek léegi ñoom bu ko defee loolu lépp ak dëkkandoo la gu am solo goo xam ne am na.
Loolu mooy kër gi.
Ah waaw.
Waaw, mère Gaye maa ngi koy nuyu, suma yaay booy.
Waaw.
Di ko ziyaare lu bëree bëri.
Waaw.
Waaw, ñoom Maguette, ñoom Ndeye Koddu. Alima Lay. Sama lakkal.
Ah, Alima kay bàyyi.
Waaw.
Alima daal boo ci bëggee mucc joxe ko.
Waaw, Mansour Khadim.
Waaw.
Waaw.
Mansour moom caaxaankat la moom.
Waaw, ñoom ñëpp rek. Mor Sarr, Mor Ndaw. Ñoo ngi ziar ñëpp.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Baye Mor, gërëm bu baax Serigne Fall Gumbala moo ni ñu nekkal ci xarala gi. Ñu jox leen ab dig incha allahu rabbi ba beneen jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.